Amu fi de. 2 jours soble amu fi. Waaw. Instant yii moom 2 fan jaayuñ ko, loolu moom cuune la quoi. Ah, luñ bloqué port pour mu bañ a génn te soble bi instant yii àll bi amatul soble. Waaw, loolu kay mooy problème bi. Dara amul. Waaw, temps yii sax soble kii bi moo doon ñëw fii, bu Maroc bi moo fi doon ñëw, mais boobu instant yii amatul, ñëwatul. Depuis si Tabaski ba tey soble daanaka bii dafa manqué. Saako soble moom seerul woon, temps yii 11 000 la doon jar sax, bañ ko doon jaayee temps yëpp 11 000 lañ ko doon jëndee. Waaw, mais fan yii moom amul. Ah, loolu kay lajju nguur gi la, loolu moom lajju nguur gi la. Depuis Tabaski kay ba mu manqué kay, bañ xamee ne manqué na, lañ ko waroon a dugal si moment boobu noonu. Waaw, parce que ñëpp a ngi ko doon jooy, ñu koy yëg naan bu manqué danañ ko dugal, dañuy bàyyi ba mu def lii, boobu ba tey mënuñ ko dugal, loolu amul njëriñ.
Waaw, fan yii moom soble bi ñàkk na lool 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 ba jaaxal na commerçant yi. Fii daal coow lee fi ne, waaye kenn ku la mën ne am na béréb sàngam amu fi. Dañuy wax rek, waaye ñun daal gisuñu ko fenn, dégguñu ko fenn. Par benn saako, par ñaari saako rek ngay gis. Pour nga am daanaka loo xamante quota boo mën a jaay sax da lay jaaxal. Léeg-léeg da ngay dagg di ko xar di jaay ay 5 ak ay 20 daal, waaye fii daal manqué na moom. Prix bi moom daa taxawut, kenn xamut sax luñ ko war a jaay. Ndax bu newoon am na Dakar mi ngi ñëw, nga mën ne nangam lay jar, waaye fii ne daanaka doo ko gis sax. Loolu mooy problème bi moom, loolu daal moo nu gën a jaaxal moom. Kilo ñu ngi xëyoon di jaay 600, mais léegi daanaka gisatuñ ko, parce que ñu itam da ngay calculer rek, boo jëndee 100 bëgg a jaay 600. Mais xoolal fii ne, xam nga gis nga lii di ci yàqu, qualité bi baaxut. Daanaka da nga ci sànni lu mat 5 kilos. Kooku nag bu ne laa daanaka am na njariñ, xam nga kon commerçant yi ba léegi génnuñ, te boo ko xoolee fii ne 5 kilos da nga ko ci tànn sànni, mi ngi nii. Loolu moo waral coow li ngay dégg naan kii qualité bi aman mbaan, boo ci jëndee camion bala nga àgg fa nga jëm sànni genn wàll ga. Soble local bi dafa tooy xëpp. Kooku moo tax moo waral coow li, kenn ñemewu cee jënd lu bari. Xamuñu nag fu mu am, dégguñu fenn fu rajo bi wax ne fa la am de. Waaw, nee nañ woon importé bi dana génn, waaye ñun daal gisaguñ ko ba léegi. Wër marché bi dëgg, yéen ñi fi dugg xam ngeen ne gisu leen fi benn ñaari saako yu tegaloo. Xam nga yéen mu gisu leen ko fi. Te da nga daan gis camion yi wàccee màggat, ñoom gars yi ku ne wàcce lu jeex, mais fii ne mënoo fee gis sax benn saako, ñaari saako. Benn saako boo ko bëggoon doo ko am. Kon daal loo ci mën a dégg fii ne fu mu mën a am nañ ñu ci dimbali, waaye amut moom.
Waaw, man sama bépp togg day am soble moom. Yëpp yaas moom léegi kenn toggatu ko sax ndax gisatoo soble. Boo gisul soble nooy toggee yaasa? Même yàpp yi léegi kenn mënatu ko togg ndax ñàkkum soble. Kon ñuy ñaan rek nanu di wàccal affaire bi, métti na trop. Xanaa métti rek. Ah, soble bi moom macha Allah métti na trop ndax xaalis amul. Léegi bu nu jaayee sax di assez yooyu yëpp dootul mën a dem ndax soble amul. Noo rusee sax am, waxuma nuy jaay kilo soble 700, 800, métti na. Kon nag nuy ñaan Yàlla rek, yal na nu Yàlla jàppale, nguur bi na jox baykat yi rek nu bay ba soble bi mën a woyof si kaw.
Audio Jungle.